La delloo ziar bi bu baax a baax. Alors Ajaratu Ngoné Saliou, dañuy def suivi de cas mbirum Kocc. Am na yeneen lu ci ruusandi ci xibaar laata ñuy ñëw ci revue des titres.
Waaw, ni enquêteurs yi def rek ba xam naka la Kocc doon def yenn saa yi pour am yenn ci vidéo yooyu nga xam ne fekk nañ ko ak moom El Hadj Babacar Dioum. Gis nañu ne majorité des victimes yi nag ay faux profil ñoom ñoo leen doon piégé. Ñenn ñi dañoo nekkoon ak seen i gel, ñeneen ñi seen ay xarit yoo xam ne doon ànd ak ñoom, ñoom ñoo doon joxe li nga xam ne moom mooy vidéo yi. Dernière plainte yi ñu enregistré foofee ci direction cybersécurité, moom Kocc nag dafa doon contrôler trois sites yoo xam ne à caractère pornographique la, muy site yu ñu fi waxoon di seneporno.com, babyporno.com ak boydakar.com. Code d'accès itam dañ ko retrouver ci li nga xam ne moom mooy ordinateur am. Am na ay plaignants, 18 femmes ak kenn ku góor, seen at tàmbali ci 16 ans jàpp 46 ans. Ñoom itam nee nañu daal la tax seen ay vidéo tàbbi ca Kocc moom mooy seen ay coro wala seen ay copines yoo xam ni ñenn ñi dañ doon xamante ak ñoom ci réseaux sociaux yi, dem ba minante. Ñenn ñi nag daal di ne ci ay appel vidéo lañ doon amee image yooyu li nga xam ne doon nañ ko jox ko. Ñeneen ñi ne ñoom ci seen consentement dañ doon defee vidéo ba noppi di ko yónnee. Quelque temps itam gis nañu ne victime yi ñu ngi gën a ñëw. Am na kenn ki ci ñoom koo xam ne nee na dafa jot numéro téléphone ku nekk à l'étranger, doon ko doon présenté wu comme ne moom mooy Kocc, laaj ko rek ne ko daal boo ma joxulee xaalis, sa image yi ma yore dinaa ko doxee fii di Sene Porno. Ci noonee itam ci la daal di passé à la caisse, ñu daal di supprimer li nga xam ne moom mooy vidéo boobu. Keneen ki itam daanaka même chose la wax, waaye xale bu jigéen bi nga xam ne moom ci mbir mi ci moom la awee ngir ñu daal di arrêté ki nga xam ne moom mooy Kocc, moom 16 ans la am. Moom nag ex copain wam bu ñuy woowee Mouha, moom daal la envoyé une vidéo yoo xam ne ay vidéo nu la. Ci noonee nag la ko commencé nag di ko laaj xaalis, invité na ko sax ci këram ngir daal di egg ci kawam ba noppi daal di ne ko daal li ma bëgg soo ko defulee vidéo yooyu dinaa ko partagé, ndax benn bi sax partagé woon na ko ci site bi ñu naan babyporno.com. Yeneen ñaari victime yi itam nee nañu vidéo yi ki ñu ko envoyé dañoo gisante ci fi nga xam ne moom mooy Facebook. Foofee la ñu xamante laata nag ñuy daal di échanger ba daal di miinante. Examen ordinateur portable mooy Apple Mac Pro 13 pouces boobee nga xam ne fekk nañu ci itam 48 dossiers, 14 documents yu représenté benn volume bu 5,767 giga bu am ay fichiers vidéo, audio, archive compressé ak document yoo xam ne fekk nañ ko ci ay liste boo xam ne ay tour moo ci nekk, numéro téléphone yu ñoo xam ne fii lañu nekk ci Sénégal, seen ay vidéo ak seen ay image daal yoo xam ne ay image yu ànd ak caractère obscène moo ci nekk, benn format MP4 bu regroupé ci dossier boobu ñu daal di duppee film 2, New Mix Good, New Girl ak encore ay yeneen noo yu ñu associé ak ay date, def ci ay horaire également tam daal nañu koy relever ci mbir mi. Ba tey enquêteurs yi ni ñu jàppee woon ne daal vaste entreprise criminelle la bu ànd ak ay ramifications internationales, ndax ki bi ñu jàppee ki nga xam ne ñu ngi koo jàpp di El Hadj Babacar Dioum, demoon na fi ci Éthiopie. Ñoom nag takki der yi la ñuy wax rek mooy lan la fa demoon wuti. Ba tey loolu itam enquête bi dina ko daal di def. Ñaari frère ci moom itam daal dinañ leen auditionné laataa ñu leen di bàyyiwaat ñu ñibbi. Naka noonu itam vigilam bi nga xam ne mooy garde këram, moom tamit daal dinañu koy auditionné, mu daal di ko ne décrit ko comme quelqu'un koo xam ne ku calme la, waxam bariwul, bu génnee daal wax ak ay mécanicien, bu noppee itam dafay daal di ñibbi. Lii nga xam ne itam moom mooy benn fichier boo xam ne dañu ko gis mu xaw a doy waar, te moom waa ji dañu nag ab jàngkat la, ndax déjà moom dafa juddoo fii waaye vécu na foofee ca États-Unis laata muy am bachelor en administration des entreprises. Ci la ñibbisiwaat nag fii nga xam ne moom mooy Sénégal. Jàngee nag cours Sainte Marie de Hann. Ñu ne nag ab nit bu discret la, waxam itam bariwul. Waaw, ci kàddu yooyu la vigile bi nag daal di wax. Information judiciaire bi nga xam ne ubbi nañ ko, placé ko moom itam sous mandat de dépôt. Ñu ngi koy toppee rek ci fàttali association de malfaiteurs, stockage, diffusion de données à caractère personnel, d'images contraires aux bonnes mœurs, pédopornographique, atteinte à la vie privée, extorsion de fonds, menaces, chantage, blanchiment de capitaux, waaye itam li ñuy woowee faux.
Fait faux sur des documents publics administratifs. Délégation judiciaire itam daal nañu koy ubbi ngir daal di traquer ñu jàpp ne ay complice am lañu, waaye daal ba tey ñoom takk der yi ña ngay wéy di wax ne ki ñu jàpp moom mooy Kocc Barma.
Ah, doy na waar en tout cas, charge yi ñu teg ci kawam.
Ngoone, léegi.
Bëri na waaye moom.
Sénégal dañuy gis ay nit bu ñu defee ay tooxi doona, ñu jël seen photo yi ne ko dajje ci journal bi. Léegi lan moo tax photo Kocc Barma ba léegi man mënuma ko gis fenn?
Te nit ñi ko ci wax mu ne xam na mooy tur bi nga wax, monsieur Dioum. Ñu ne xam nañ ko.
Waaw, Cheikh Tall.
Mais Cheikh Tall Dioum, mais xamuñu Kocc Barma. Kocc moom amul photo.
Yow moom gis nga ko.
Ngoone amul photo, amul vidéo.
Ah.
Yow moom gis nga ko.
Waaw, man gis naa ko.
Waaw.
Waaye xam nga gis ko tax mayu ma sañ-sañ ma génnee photo wala ma koy photo di ko génnee. Takk der ya nga xam ne tey jii ñoom ñoo ko jàpp. Photo nañ ko, ndax déjà yoo xam nga ne buñ lay defeeree nañ la photo kanam, photo la côté, photo la beneen côté, jël say empreinte digitale yóbbu. Ñoom tey suñu bëggoon génne, ñoom mosuñoo génnee photo kenn. Da nga koy gis même crime bu mosoon am, dañ lay photo du derrière wane la, duñu mës a génnee photo keneen. Yéen a ngi rappelé wu ñu jàppoon te ñu faatoon fii ci pharmacie actuelle. Am na benn naar bu ñu fi mosoon faat, ñu def benn conférence de presse bu biir division des investigations criminelles. C'était en 2017 xaw ma. Ñun bi ñu demee dañ leen gis nii, dañu ne mën ngeen leen filmer le dos. Pourtant bi leen di filmer am na kenn ci ñoom koo xam daf ñoo daggal saaga ndey, te kooku mu ngi ci jafe-jafe yu metti. Xam nga ne ku ma jël te pas pourtant may nañ la nga filmer leen de dos.
Filmer.
Mosuñoo gis tey peut-être que bu ñu demee ba nit ki rëcc, ñu bëgg ko seet wala ñu bëgg a xam fan la nekk yooyu, si la ñuy doog a def photo. Mais tak ñoom tamit kii di exposé nit ñi war nañu mën a exposé li nga xam moom mooy photo.
C'est ça. Et même les personnes qu'ils connaissent wala ñi nga xamante ne mës nañ ko gis, mënuñu la wax benn trace boo xam ni am na ci moom.
Waaw.
C'est-à-dire une personne normale, Ngoné, tey bu ma toogoon ma soxla dara information ci yow, dinaa taper sa nom sur Facebook, soit sur Instagram wala fenn, dinaa gis la photo de Ngoné Saliou wala de Khadim.
La mooy Ndego visible lu mu wax.
Waaw, léegi Na dafa am ñenn ñoo xam ne
Quelqu'un de discret.
Ah, du def jàmm moo tax.
musoo Li ñu leen di dégg yëpp musoo gis seen photo.
Dinañ am compte.
Xam nga tey yow xaaral, dañuy am compte mais duñ dugal seen photo. Xam nga lu tax? Yow déjà ñu ngi lay wax ci enquête bi ne la moom gis nga ko fu mu aw, nekkul ku nekkul intellectuel, ku dem jàngi États-Unis ñëw am bachelor. Ça veut dire que ne yow sa bopp fees na.
Oui.
Li muy préserver nag ak li mu def ba photoom kenn mën ko génn. Pourtant am na ay homme d'affaires yu bari yoo xam ne tey ñëpp xam nañ leen, mais boo tappee seen photo doo ko gis. Loolu ñoom ñoo xam lan moo tax. Tey boo defee Khadim Diop góor, sa photo yëpp ay génn, photo yu defee conférence de presse yëpp ay génn, keneen ak keneen ak moom. Mais moom lan moo tax ak lan la doon xaar xalaat ba mësut a jël photo wala am ay compte yoo xam ne
Def ko fenn. Xam ne dafa waajoon lu ni mel.
Xam na ne jubut nag, xam na ne moom jubut.
Waaw, mais enquêteurs yi moom am nañ photo bu ñu ko bëggoon génnee léegi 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 ñu génnee ko.
C'est que nag kii Ci biti de kii bu feeñee du baax.
Kii bu feeñee kay du baax.
Am na ñu ko côtoyé ni mais xamuñu sax ni mooy coach.
C'est ça en fait le problème. Dafa am ñoo xamante ni miinante nañu
Léegi nag am na ñu koy côtoyé, ñu ko
Mais am na yeneen activités yu mu amoon ay ci location de voiture yi, am na ñu mu yàgg luy ay oto.
mais xamuñu ne moom la.
Restaurant.
Ak immobilier ak restauration.
Xamuñu ni moom la. Si, immobilier,
Moom dafa am business boppam boo xam ne loolu moo tax takk
Moo tax.
Ñu saisir
der yi saisir yooyu, saisir oto yi pour xool provenance bi, ndax xaalis bi mu liggéey la wala extorsion ak blanchiment de capitaux bi ñuy wax.
Ak restaurant bi amoon.
Xam nga tey su fekkee dafa jël sa xaalis yow, tiital la nga jox benn 5 millions, kii joxe 2 millions yooyu, mu dem jënd ci benn oto commencé business, oto bi dañ koy saisir.
Mu dajale ko.
Saisir,
Blanchiment.
Looloo tax ñu chargé ko blanchiment de capitaux.
Léegi xam benn laaj rek laa bëggoon am: ñi nga xamante ne jot na jël seen xaalis, c'est-à-dire chantage na ba jël seen xaalis, mbir mi bu demee ba ñu saisir ay biens, ñooñu mën nañu dem porter ko plainte ba jotaat xaalis bi mu jëloon ci
Am na ñu constitué wu, am na ñu porter plainte.
S'il est condamné.
Léegi xam nga ñooñu tey bu fekkee dafa am audience, même dafa am procès, même bu fekkee condamné guñ ko, bu amee audience ñu war ko juger. Xam nga ñooñu tey bu leen ñëwee, bu leen neexee ñëw def constitution de partie civile. Mais nag ci mbir mi man am na ci ñoo xam ne gàcce dañ ci am gàcce bu ñu nangoo taxaw ñu naan kii lañu génne woon ay yaramu neenam.
En tout cas.
Mën nañu réclamer tam ay dommages et intérêts peut-être que ci lim leen causé.
Xaw ma lan
Kay fi ma jëm mooy suñu sele yi nañ ko sele bu baax de.
Waaw, gër la, xaw ma lan gër la.
Fuite.
Moom laa wax sëñ bi Xaadim, ma ne ku am mbokk ca cybersécurité, fekkee li nga am nga ko ciy may ndax danañu
Fuite dina am.
Gër la lan bi, dossier bi gër la bi.
Te ils sont obligés ñu
New Girl la.
Ah, boobu
Ah, mais ils sont obligés ñu seetaan ko pour mën a xam.
Mooy dossier 4.
Quatre bi rek. Dossier 4.
Dem man déggaat naa ci yeneen dossier sax.
Non, nii vidéo yi nga xam ne
Non, pas New Girl benn la ci
New Girl.
Benn la ci de.
dossier 4 New Girl bi benn la ci dossier bu nekk.
Bu def plus de 4000 vidéos.
Non, bu ci nekk ak dossier am la quoi.
Dossier boobu New Girl bi.
Fichier.
Comme mi ngi mel ni benn fichier bu ñu teg. Mooy bi nga xam dañu ne not public, not publish xaw ma, ah, dañ ko war a Boobu dañ ko jël teg ko parce que boobu buñ ko publier am na dañ ko waaj a fay.
No paid not published.
Boobu benn fichier la. Am beneen fichier boo xam ne Dafa am heure boo xam heure boobu lañ ko war a publier, am date ak lépp. Boobu tam beneen fichier la.
New Girl mooy ñi nga xam am na seen vidéo.
Ñu bees ñi.
Jotagul seen borom, mooy ñu bees ñi.
Ay ñooñu nekk ñu ngi ci jafe-jafe xat.
Ay fichier la yor de.
Waaw, New Girl.
Mais bon, mën na am sax ñooñu yéeguñu ne.
C'est futur cible quoi.
Mu ngi.
Ñooñu kay dañ naan ñoo am chance, ñoom mooy kay ndagam jotuñu leen publier.
C'est-à-dire kon ñooñu yëgaguñ sax ni.
Non.
Kocc yor na seen vidéo.
Xam nga Mu la expliqué mooy ñi ñu doon woo ne leen tey yow laa
Waaw, mais kii tëj na.
Yaa aye.
Yaa aye. Histoire bi loolu la quoi, maanaam dossier boobu mooy yi nga xam ne collecté nañu ko, toog di xaar pour publication.
Mais ci Kocc bu vrai bi dafa am yeneen Kocc yoo xam ne noonu kocc kocc lu.
Waaw, kocc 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 nañ ci ñu bëree bëri.
Voilà, ñooñu tam dañ naan koccaatu.
Waaw.
Te ñooñu it enquête bi mën naa dem ba yegg ci.
Ah.
Bu baax sax.
Ku jàpp kii.
Waaw, xam nga ne ñoo njëkk a daanu sax.
Pourtant nag boo jàngee profilage Criminologie, dafa am ñoo xam ne dañuy fan sax criminel di ko toppandoo ci même mode opératoire. Am na ñu fi kocc kocc lu ay temps kocc fi xale yi jigéen ñu bari ko kii xaw nañ cee dee.
Ba tey ñuy dee.
Li ñu war a wax mooy Kocc li mu fi fekk bu exploité ko. Kocc pour man deful dara de. Amul benn vidéo bu mu créé.
C'est ça.
Loolay problème bi.
Ah, loolu laa wax démb, ñu ne ma la nga
Xale bu am 16 ans, ça veut dire que yow même amoo sa légitimité porter plainte, kon lay amee vidéo.
Xale yi de léegi dañ koy En fait j'arrive.
16 ans.
Xale yi vidéo yi ñu am, sëñ bi, yow mi doo ko seetaan.
Xalaatuma ko.
Man dama laajte le motif yi, c'est-à-dire di laajte nii ñu naan la, c'est-à-dire ñoom dañ koy def pour leur propre plaisir.
Waaye léegi yow le motif kañ nga koy dégg?
Ñoom ban la?
Période décembre.
Ak tabaski.
Fin d'année. Bu Korité amee ñu ne la xale yi dañu demoon Saly, ñoom ñoo ko def.
Mooy moment yi ñuy am
Te kay ma di nga image yooyu ñuy wax noonu, am na image yu xaw a méngoo ak yow boo xam ne boo duggee TikTok da nga ko ciy fekk. Te pourtant ñooñu seen waajur mu ngi fii Sénégal, kenn waxu ci.
Demuñu fenn.
Ñu ngi leen di seetaan, bàyyi leen ñuy dem.
Waaye yow Ngoné, ñaata xale ngay gis ci TikTok ñu dugal yére boo xam ni sol yére boo xam ni daanaka seen yaram bi yépp a ngi ci biti, def seen numéro di jaay seen bopp?
Waaw, loolu si bedd na ko liggéey.
Kooku da nga koy xool nga xam ni bu amee minimum su matee 20 ans ci la yem ay atam.
Sénégal yàqu na daa egg.
Maximum autant pour moi.
Sénégal moo yàqu, dañoo eggul ci yaxet rek, yaxet bi moo ñëwagul mais yàqu na ba pare.
Doy na waar.
Ah.
Dangaa jàpp ne daf maa yoraale mun naa ne.
Doy na waar.